الله إلا الله لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مدح له وثناؤه فقد طيماني نوره وجماله. الله الله إلا الله لا إله.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna ala almuqtaari bashril wujudi markazil asraari sirru shu'uni waaye majmahil anwaari. Alhamdulillahi al awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu al qaa'il afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaaluha. Wa qaala aydan yu'ti lhikmata man yashaa'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kasiran. Wa salaatun wa salaamun fi tasaarifil awaani min zawaati zaati tatra nahwataha ma kafaani. Kon summa alin wa sihabin saaramu waslal xawaani. Donc nous rendons grâce à Allah autant de fois qu'il y a des souffles dans l'univers pour avoir aplani les difficultés et enchaîné les causalités afin que nous soyons aujourd'hui présents devant vous pour célébrer ce mois béni de Ramadan. Di santaat Yàlla beneen yoon ci weer wi nga xam ne dëgg-dëgg weeru ngëneel la. Weer la woo xam ne Yàlla moo ñu ko digal ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum, waaye lu ngeen ci am mu ne laalakum tattaxuun. E yéen ñi gëm, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi jiitu woon avant yéen. Ô vous qui croyez, nous vous avons assujetti le mois de Ramadan comme nous l'avons fait ceux devant vous, afin que vous soyez parmi les véridiques. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di wax na rek ñi ngi ñëwaat ci li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ñaari hadis yi nga xam ne moom la ñuy def ni nga ko baaxee toujours ci keppaaru Maulana Sang Barhaamu Njaay. Di wax ne tey hadis yi ñu leen andil muy yonent Yàlla Muhammad wax na ne man fariha bi duxuli ramadaana xarama Allahu jasadahu ala niiraan. Képp ku bég ci diggu weeru koor, man sa yaram araam na safara. Kon weeru koor mooy lan ba nit ñi war ci bég? Quiconque se réjouit de la venue du mois de Ramadan, son corps sera protégé contre les feux de l'enfer. Weeru koor mooy lan ak kan mooy ñëw ba ñuy bëgg ci dugg weeru koor? Bu dee koor la zahir bii, dëgg-dëgg ñu bari bu koor di ñëw danañ ci am problème, parce que wax ji mooy doo lekk, doo naan, doo sëy, lu bari doo ko def, ba pare koor di ñëw nga ciy kontaan. Kon loolu baatin la war a doon. Kon weeru koor wi nga xam ne képp buy ñëw nga kontaan ci loolu, ban woor la? Roy yonent bi, woor gi muy wax am na zahir waaye am na baatin. Woor gi nga xam ne tey war nga cee bég ci ñëwam, woor googu la yonent bi di wax naan la suumu li ru'yati waaye wafturu li ru'yati.
Woor leen bu ngeen ko gisee, waaye dog leen bu ngeen ko gisee. Waxul fenn ne woor leen bu ngeen gisee weer wi, daf ne rek woor leen bu ngeen ko gisee. Ñu laaj suñ sëriñ Maulana Sang Barhaamu Njaay loolu mooy lan? Mu ne woor leen bu ngeen ko gisee ci ëwalu xilaafa Baay Ñas ñëw woote fanaaw, na ngeen woor ci moom. Waaye bu bàyyee dawee ci mazahiram yi ba feeñaat ci naasuuti xilaafa woote dog bi, na ngeen ñëw tamit woor foofu noonu bu ngeen ko gisee. Kon lii mooy yonent bi bu feeñee xadratul baqaa yi ñëw di woote xam-xam bii nga gis ko, na nga bég ci ñëw kooku noonu nga dem jokkook moom. Ndax Baay moo waxoon ba léegi ne wa in waqaa shay'un arwa min ahlil faydati, su boobaa laa yastaarabu. Su dee am na mbir mu tumuranke mu ñëw ci ñooñu faydu bi, bu leen ko gàttañ lu dem leen ngeen xooli loolu. Kon dëgg-dëgg lii mooy képp ku kontaan ci ñëw weeru koor égal gis nga xalifa Yàlla bi feeñ na, kontaan nga ci ñëwam bi, mooy égal jokkoo nga ak moom, sa yaram araam na ci safara yi. Safara yi nan la ci araamee? Safara égal kiiraay. Gis nga boo toogee xadratul haahut, laahut mi ngi sa kanam, kiiraay la. Boo toogee laahut, jabarut mi ngi sa kanam, kiiraay la. Boo toogee jabarut, malakut mi ngi sa kanam, kiiraay la. Boo toogee malakut, naasut mi ngi sa kanam, kiiraay la. Lii mooy safara yi. Waaye boo toogee naasut nag, kiiraay yëpp dëñ nga ci. Kon lii mooy nga bég ci diggug weeru koor. Beneen hadis bi ñu leen di andil mbokk yi, moom mooy bi yonent bi wax mu ne man nasiya wa huwa saimun fa akala wa shariba fal yutimma sawmahu fa innama at'ama allahu wa saqaahu. Yonent bi nee na képp koo xam ne dangaa juum nga lekk mbaa nga naan, fekk ne yaa ngi wooroon, continuer sa koor gi, ndax Yàlla moo lay leyal di la nandal. Tout jeûneur qui par oubli boit ou mange, qu'il continue son jeûne, car c'est Allah qui lui a donné à manger et à boire. Kon loolu mooy lan? Maanaam waxuñ nga tey woor ba ngoon nga mar, ubbi frigo bi, ndox mu sedd mi nekk fa nga naan, loolu da nga ko tey. Waaye bu dee da ngaa juum nga naan mbaa nga juum lekk, mu ne continuer sa koor gi, ba léegi yaa ngi am koor. Ñu ne ko sang bi lii de war na am zahir bii kese, waaye bu dee baatin bi lan la? Sëriñ Maulana sang Baraam Njaay ba léegi firil ñu lan mooy képp koo xam ne dangaa woor ba pare juum naan baa nga lekk. Mu ne woor mooy yaa ngi fànnaaw, yaa ngi nekk zaatul aliyati. Foofu buñ ne laa Yàlla nga ne laa sifatan wala isman wala ayna wala kayfiya, dara amul, lépp yaa ngi koy effacé, yow sax sa am gi effacé nga ko. Donc dangaa woor nga toog ba ci kanam ñu imtihaan la, yaay kan? Nga ne maa yonent bi. Kon juum nga nga lekk, parce que yonent juum nga nga naan, parce que yonent Yàlla maa man naan kese lay def, moom maxaama naan day naan kese. Ana Yàlla nga ne amul, ku am yonent bi, kon naan nga. Nga toogaat ba ci kanam nga effacé waat yonent bi saxal Cheikh Tidiane yi, kon juum nga tamit nga lekkaat, ndax Cheikh Tidiane makaama lekk kese la am. Mu ne continuer sa koor gi égal demal ci Baye Niass, ndax Baye bu ñëwee dalay effacé waat nga jeex. Yàlla moo lay nandal di la lekkal, mu ne Yàlla bi lay nandal mooy ki toog xadratul baqaa yi, kooku moo lay nandal. Waaye Yàlla bi toog xadratul baqaa yi, kooku moo lay lekkal. Kon dëgg-dëgg lii mooy ñaari hadis yi nga xam ne ñoo ngi koy andi di ko partagé ak jaamu Yàlla yi, di wax ne dëgg-dëgg koor du zahir kese, waaye am na baatin, am na baatinul baatin, am na suura, am na maanaa, am na xaqiqa, waaye am na maarifa. Kon mbokk yi ñu ngi kontaan bu baax di leen wax ne tey ñaari hadis yi lañ leen andil ci koor, di ko barkeeloo ci keppaaru Maulana Sang Njaay, di gërëm ñëpp, di wax ne liñ gëm tey ak suba mooy subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan, su boobaa laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmanu te waxaala sawaban, zalika yawmul haqq wa axiru daawana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum.
الله إلا الله لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مده له وثناؤه.
فقد طيماني نوره وجماله.